Di leen dénk bu baax wóolu li ngeen yor te ñu te ñu mel tumaranke ñi muy wéetaay. Am na solo képp ko bëgg a liggéey Yàlla ndax lay bàyyi ngir ngir ñu àndal Cheikh Moussa. Dundal bi lépp tumaranke la, dundal bi lépp wéetaay la. Bu gëstoo du gis kenn, waaye taxul mu gëstu de. Daan na ju mbooloo sax ñu daw bàyyi ko, waaye mos ta tax mu gestu, mos ta tax mu noppi. Xam lam nekkoon ne muy dëgg moo ko may lool. Kenn mosu ko wéet, Yàlla rek la mos a wéetal. Ba tey liggéeyam daf ci mu ak si. Kon nag loole rek nañ jàpp ne moom moo war a wéet. Gis nga dafa wutoon ak sëriñ si jamono ba ñëpp xam ne wuute na ak ñoom ci waxin ci jëf. Loolaa waral ñu ber ko, loola moo waral ñu doon ko daw, loola moo waral ñu doon ko weddi, loola moo waral ñu doon ko tuumaal lu nekk. Kon nag noonee mu wétte woon, képp koo xam ne lam yoroon def na ko te dëgg yëpp ko, melo boobu rek moo doon sa melo. Su ko defee loolu ñu bàyyi xel baax, xam ne na mu wéetee sëriñ si noonu la taalibe war a wéete ci biir taalibe. Waaye nañu jàngat waxam, jàngat ay jëfam ba xam ndem borom xel lañu, te xel moom xelaat lay jël. Dama tus ne sa Moussa dara am nëbbuwut, xanaa ñu amul bët, waaye saa bi rek buñ ca xooloon doonte baatin ba gisuñu ko, saa yi war na doy ku am bët te am xel ne moo wax dëgg, moo ne ci dëgg. Saa bi mooy lan? Mooy li ñu tàllal te mooy laa ilaaha illallaah. Fexe ba ñëpp téye kurus di tudd baatu laa ilaaha illallaah, gune ak ndaw. Loolu la doy na yaakaar. Te mbooloom loolu lañ leen xam ne koy sën nga gàddu kurus, lu tax mooy laa ilaaha illallaah. Ba sax ñu naan leen tawat sol kurus nangam nangam. Kon baat boobu nga xam ne moom la joxe, mbooleem borom xam-xam yépp maase nañu d'accord ci ne moo gën ci lu làmmiñ di wax. Kon ku la wax loo baat boobu lépp, yaakaar naa ne teg na la ci yoon boo xam ne kenn du ko lam-lam ab jullit. Moo tax ñu koy lam-lam ne naan seytaane la, du seytaane, war nañoo xam lu jox. Ku ne xam ne ne laa ilaaha illallaah mooy dàq seytaane, kon lu seytaane ci wa sijnu seytaane bilaa xilaafi sikrul ilaahi maa ngi am muafi. Te Tuubaa ne laa ilaaha illallaah mooy dàq seytaane. Bala bu mu nekk buñ ko fa yëkkatee wàccewuñu ko, nëbbuñ ca, seytaane jógee fa. Kon baat bu ku la ko jox nag ñu naan seytaane la jox. Dafa naa ne boo moytu yow moomu yaay seytaane. Nga ñëw teew ci kanamam, waxul la sama bopp, waxul la sama baay, waxul la sama maam, waxul la kenn, waaye daf ne Yàlla. Ki lay waxtaanal ci boppam mbaa mu lay waxtaanal ci ay maamam yu baax, ak ki lay waxtaanal ci Yàlla, ku ci wax dëgg. Ki lay waxtaanal ci Yàlla kat moo wax dëgg te moo wax li lay jëriñ. Gis nga dafa am loo xam ne day indi ci xememteef, te la ngay xemem doo ca mos a teg bët. Nit ku xiif nga ne ko dekk ñam wu neex te du ca teg bëtam, waxu balaa di ko ñam, xam nga da koy sonal.
Solo mooy fexe ba ñëw nga teg ko ci kanamam na ko ñam bu mu doon wax mu nii moom de loolu laa ko gënal te moo koy jëriñ nag. Kon nettali ko baay ju baax ak maam ju baax taxut moom mu baax, te moom baax ko tax a jóg. Kon wan ko yoon bu mu jaar ba baax te mooy joxoon ko Yàlla. Cheikh Moussa nag loolu la def. Moo tax waxoon ne wootul ma kenn, Yàlla borom jaam yi laa woote. Wala nga woote dëgg ku la woo ci keneen ku mën doon te du Yàlla, fam la woo moom njëriñ nekk fa, njëriñ ci Yàlla la nekk, Yàlla borom jaam ñi. Cheikh Moussa nag ne kon wootul ma ku dul Yàlla, ku wooteel Yàlla nga joxe ñu Yàlla, wan leen Yàlla, xamal leen ko it te bàyyi leen ak Yàlla nag. Cheikh Moussa moom loolu la def. Ba tax na kon suñuy jàngatee kon waxam, jàngat fi ñu joxoon ñu xam ko, war nañu mën a yëg ne kon moo wax dëgg te moo woon jàmm dëgg, ndax dëgg mooy Yàlla. Tey jàng ba mu jóg lu ko tax a jóg mooy Yàlla. Kon loo ko woon te du Yàlla rek mel na ni àggul fa mu war a dem. Kon moo tax ba ñu ñëwee ba mu joxe laa ilaaha illallaah ba ñëwee lam ñu woon mooy Yàlla, di ñu ko waxtaan, di ñu ko wan ba kenn ku ne li nga yëg yaa ko yëgal sa bopp. Kenn ku ne li nga yëg yaa ko yëgal sa bopp. Moo tax ku mosaan ñëw jël sa njaboot daf naan fii de ku fi toog yow la neex, taaj bu fi kenn, ku fi yendu yow la neex nga yendu fi, ku fi fanaan yow la neex nga fanaan fi, teewu fi kenn. Waaye dafa yor lu xam ne ku ko yor du fekk dara foo mën a ne, ndem am nañu xel te bëgg lu baax. Kon loolu la ko jàng topp. Mu dellu waxaat kàddu boo xam ne képp ku xam ne mbooloo topp na la yaakaar la wax ko moom jàmm mooy laaj leen ma Yàlla, te wax na ko ci gannaaw, laaj leen ma Yàlla ma xam leen Yàlla bu bokk jaamu Yàlla. Ana lu gën a wér lii? Koo topp ngir Yàlla, yaakaar ko ngir Yàlla, laajuloo ko Yàlla, ana loo koy laaj? Waaye nag xam moo tax mu wax ko ak am lu mu joxe. Kon kàddu boobu rek doy na ñu xam ne moo na ci dëgg. Dellu waxaat ne ku ma jox ak ku ma liggéeyal, ku ma laaj Yàlla ko gënal. Danaa ne sëriñ si bu ñu waxoon jàmm, sëriñ si rek ku leen jox leen gënal ak ku leen laaj ci liggéeyal moo leen gënal moos ku leen laaj xam-xam, doonte sax du xam Yàlla, waaye ku leen di jox te di leen liggéeyal moo leen gënal foofu. Waaye moom de ku koy laaj Yàlla ko gënal moom. Lu tax mooy xam ko ak xam lu mu joxee tax dafa am lu mu yor. Dellu waxaat ne damaa xëy jur damay xëy dee rek, da ngeen a xëy jur da ngeen di xëy dee, kon laaj leen ma Yàlla ma xamal ne ko ñu bokk jaamu Yàlla, bokk jaamu Yàlla waaye lu ma am nga am ci góorgóorlu ci taal bi kese wóorul de, ko am xel du la doy. Kon moo tax sa Moussa waxam ak jëfum lépp bu ko xoolee dafay nekk lu leer loo xam ne ku am xel kañaan jàpp la, day jàpp la, doon la wóor ne moo ne ci dëgg. Su ko defee nag ki yee nit ñi ak kii gën a mën nit ñi, ñaar ñooñu duñ mën a dégg. Kii gën a mën nit ñi ngir gën a jekku nit ñi, ngir mën a gën a jëriñoo nit ñi, ak ki yee nit ñi pour mu mën a jëriñoo boppam, mën a mucc, ñaar ñooñu mën a déggoo. Waaye képp njëriñ ci yow mooy kan? Mooy ki lay yee moo lay jëriñ. Moo tax nag waxoon ne ku ma jege te déglu ma dinaa la yee ba nga xam ne képp ku lay nax da nga xam ne daf lay nax. Wax na dëgg. Kon nag yéen Yàlla booleeg moom takkaayu leen fas ne lii nga xam ne moom la ci te ngeen yëg ko ngeen jàllale ko mu dem. Gis nga li ngeen yor la jamono wute adduna yëpp li ngeen yor, ku yor li ngeen yor, li ngeen yor ko gën la mu yor. Maa ngi wax toujours ne ñi ñuy weddi ba foog ne li ñu yor moom du dara, ñoom lañ yor ñoom ba jàpp ne mooy dara nañ ko indi. Gis nga dëgg moo ñu tax a jóg, Yàlla ku am lu gën li nga am na ñu topp la, waaye du ko gis. Moo tax kon dañuy xam li ñu yor mooy lan, moo tax ñi ma ko te wóolu ko. Moo tax mbooloom Cheikh Moussa mu dul moom, mbooloo mu dul moom ci wàññi ko la jëm. Mbooloo mu mën a doon tey ci àddina bii du dox ci wàññi ko la jëm ba jeex, ba mu des mbooloom Cheikh Moussa yokku la jëm ba faaw na, parce que dara fa ne. Mbooloo mu yorul dara ak mbooloo mu yor dara duñ mën a yem. Waaye Cheikh Moussa it fa mu ñu féetee am na ko ñu mën a féetee. Kenn ku ne defal na la loo xam ne moo gën lam la fekk woon, te gëm nga ne lu mu gën loola doo daa ko am. Kon kooka da nga ko war a def ci sëriñ si. Du tere nga war naa ñëpp nag, waaye xamal ne moom kenn la ci biir sëriñ si. Wax boo ko jéggi ak foo mën a dem da sànq ay murit lañu naam, waaye ki ñu boole ci murit nag kan la? Cheikh Moussa. Ay jullit lañ naam, waaye jox ñu xam suñu borom, xam lislaam bi nekk bu kan la? Cheikh Moussa. Kon kooka dañ ko war a ber ci biir sëriñ si, parce que dafa jaar ñu benn sëriñ jaar ñu te ngeen dootu ko jaar ñu, kon waruñ ko jaawale keneen. Kon jéggi ko di sant keneen naa fekk la, du dëgg, parce que dama leen fa la tax Yàlla bëgg jullit bu tegu ci aw yoon. Man lam yaskuri naasa lam yaskuri laa. Yonent bi nee ku sant nit doo sant Yàlla. Kon cant yi ngay sant Yàlla ci nit lay jógee. Yoon boobu mooy yoon. Kon moo tax damay faral di wax péyeb Yàlla bi ñeenti mbubb rek a cee dox, te ñeenti mbubb yooyu yëpp muy mate jëmu Cheikh Moussa. Mooy Yàlla, mooy yonent bi, mooy Sëñ Tuubaa, mooy Cheikh Moussa. Ñaati ñii ñu ngi koy fekk Cheikh Moussa, te moom la ñuy làmb Yàlla fekk ci Yàlla, làmb ci moom Sëñ Tuubaa fekk Sëñ Tuubaa, làmb ci moom yonent fekk ci yonent ba. Kon ñu xam ne moom la. Suñ ko jéggi woon nag fuñ mën a làmb gaa yi wax du ne fekk. Danaa ne am na ko wax ci biir waxtaan mu sëy na sëriñ da ngay bokk ak moom jamono. Yonent bi dee baax na moom la Yàlla ci mboolem jàng. Sëñ Tuubaa de mooy borom yoon wi, waaye dañuy Cheikh Moussa ne moom ci tax a bokk de. Buy Cheikh Moussa réeroon Sëñ Tuubaa réeroon, buy Cheikh Moussa réeroon Yonent bi tam réer, buy Cheikh Moussa réeroon Yàlla réer. Kon ci ngër man la ñuy wax. Loolu buñ ko defee rek lépp lu ñu am day barkeel, te ca ñu jëlee ñu ngërëmal Yàlla. Su ko defee kon loolu ñu xam ko te bàyyi xel. La ca des mooy góorgóorlu bu baax. Gis nga lislaam rek la, jullit bi rek lay doon. Muy lépp lu koy màndargaal ci biti di ko def ci biti melokaanu jullit la. Te mooy fexe ba mën a jubóog nit ñi, ba mën a jaxasoo nit ñi, parce que li yor nit ko moom. Kon melo wuy tax nit ñi jege la, melo wuy tax ñu wóolu la, ba li nga yor ñu mën caa jëriñu, loola kenn ku ne loola war la. Soo defee kon loolu ñu bàyyi xel baax. Danaa di wax ne de Cheikh Moussa de ku ko yeb ku ne mbaa nga xet li gën a bëri ci dégg-dégg nga yeb, waaye mboolem mag ñu bokk na moom jamono amul ko waxee moom.